Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm Senbuzz MTV. Mbokk internet yi, bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi. Xibaar kii di président Ousmane Sonko, dossier bi war a dox ci diggante ak Adji Sarr, mu war a nekk le 16 bi nga xam ne moo di ñëw. Kii di Clédor, nekk avocat bu président Ousmane Sonko, maître Clédor Ly, moom nag ci ay kàddoom muy wax que ne nag boobee procès nekkul lu am le 16 bi nga xam ne jàpp nañ ko, maanaam le 16 mai bii nii procès bi nekkut luy am. Leneen nag loo xam ne nag ña ngi koy ruum ndaat mooy président Ousmane Sonko dafa daw làqu ji fële sa Kafountine. Mu nekk nag xibaar boo xam ne nag doy na waar lool, ñu ngi koy leerlu ba xam mbir mi am na am déet. Ki di président Ousmane Sonko daal wax nañ ko ne nag dem na fële sa Kafountine, dem si bois sacré yi foofu noonu daal di dawale daal boppam, ndax kat jot nañ ay rumeur yuy wax que ne nag kii di président Ousmane Sonko, kii di Macky Sall pare na pour dem jëli ji ko bu nangul, maanaam bu bañee dem si procès bi nga xam ne nag moo dox si digganteem ak kii di Adji Sarr.